Waaleykum salaam. Yaa. Yaa, nakam? Sant Yàlla. Ah kay. Déedéet, démb call naa la ba soona, jëluloo ko di. Hee, déggal yaa, yaa, ku dem sax gisuloo sama miss call bi. Ah. Daf la nekk di soona. Waaw. All right, amul problème. Yow moom sa diggante Mbay moom dafa xat. Ma ne ko yaa moom mobile ak SIM card sax waxut dëgg. All right, amul benn problème, dinaa ko ko wax. Waaw, baax na, all right, baax na.
Seetlu woon ne fii moo gën a yaatu fële.
Waaw.
Fii moom.
Uncle, fii du benn sax. Du benn. Fii soo ko bàyyee xel ne moo gën a yaatu ba pare, xoolal dining bi space bu mu am. Ba pare tabax yi sax du benn anyway. Fii niñ ko defaree moo ëpp space. Ba pare fii moom.
Waaye fële moom noo koy def?
Ah, uncle, foofu kay. Ne ko foofu kay moom.
Ah, teg ma ko jox rek.
Ah?
Nga jox ma ko rek.
Ah, donc yow tamit nag. Foofu dañ ko bàyyi noonu ñu def ko xaalis. Di ko liyaas. At least mu am xaalis.
Xamoon naa ne sama xel du ma nax. Ba ma déggee ngay layaam layaami laa xam ne kële nga koy jox.
Kan?
Kële. Moom.
Uncle. Uncle, loolu du waxi fii de. Non. Uncle.
Ah, waaw, waay, may ma waay, yow. Yow xaw ma am sa fit. Ñàkk fayda ba dee.
Xam nga nag, uncle, yow lii mooy sa problème. Loolu du waxi fii nii. Ba pare yow, fii ban góor nga gis muy baakoo fii ay ñaari jabar di boole fii?
May ma waay. Ay, ku ñàkk fayda nga. Ay, yow, xam nga doo doon nu woo ma ci dara.
Uncle Badou. Uncle Badou, li xew?
Dara.
Yëfi weeru koor lañ doon di waxtaane. So ñu gis ne ñu naan ñu ngi announce ne Maaka ëllëg ñu oor. Loolu moo ko tayalloo nii de.
Non, Uncle Badou, man yow laa support. Man xam naa la yow ak oor seen diggante dafa xat. Waaw. Suma yaay laa jógee waxal léegi nii. Mu ma doon di wax ne dafa bëgg a ñëw pour nga yóbbu ko sa docteur bi pour mu am foofu noonu check up, because gannaawam bi daf ko dee disturb fan yi torop.
Mbay, weeru koor gi bu duggee, feebar yëpp ay jóg.
Non, wax ko ne ko aw ma si problème, xam naa ne dafa bëgg a oor si, waaye mun naa ñëw, amul benn problème.
Hey, yéen ñaar lan la? Xanaa suma yaay amaatut right pour ñëw fii nii? Doomam a fee sëy, moo tax mu fee ñëw. Ah, Uncle Badou, yow tam da ngaa sot. Da ngaa sotle. In fact, joxal suma yaay that mutual respect bi mu la jox. Yaa ngi maa dégg. Suma yaay sa goro la. Yaa ngi dégg. Te in fact, suma yaay dafa ñàkk fu moo ooree.
Babes, xaaral ma wax la, babes.
Non, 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 non.
Sa yaay na ñëw oor si. Time bu ko neexee mu dellu, su ko fekkee ne bugga naa ñibbi. Xoolal kër gi yaatu na ba pare mun na fee stay as long as she wish. Déedéet, uncle, man xam nga ne dama doon kaf rek. Ah?
Noonu de mooy mun a am jaama am si kër gi. Lu ko mooy caaf home.